Ndax nag dëgg rek mooy dëgg. Te ni élection yi tëddee woon, c'est vrai, man mii de dama nekkoon tête de liste Benno Bokk Yaakaar. Bi élection yi jàllee, ñu am ci 33 conseiller, waaye 13 yi ci des te 11 ya coalition Sénégal Horizon 2035 moom ko, ñaaree ca des di waa Yewwi Askan Wi. Ñoom ñëpp bàyyi nañ leen xel ci li nga xam ne moom lañ bëgg a tëral ci conseil municipal bi. Ndax wax naa ne bokkuma ci wax ñiy wax ne amuñu benn parti. Déedéet, man dama bokk ci parti politique. Di parti bu ñu tuddee APR. Nekk ci la grande coalition wala bokk la grande mouvance présidentielle Benno Bokk Yaakaar.
Moom la.
Dinaa politique, waaye tribune bii, audience bii ñu nekk mu di le conseil municipal, bu ñu fi duggee dootuñu xool kan moo ñu woteeloon ak kan moo ànd ak ñun ci parti ak ku àndul ak ñun ci parti. Dañuy teg dëgg, def dëgg. Yaakaar naa ñoom ñi may gunge te ma bokk ak ñoom làng sànq bi ñu ñuy installé, wax naa leen mënuñ gungente ci naxante ak ci di trahir suñu askan. Bés bu ngeen ma jàppalee ci doxal loo xam ne du dëgg, am ngeen responsabilité boo xam ne da ngeen ko layoo ak seen askan, waaye da ngeen ko layoo aussi ak seen borom. Kon du ñàkk suba opposition boobu dina indi xalaat boo xam ne mooy gën a rafet sax suma xalaat, nañ ko jëfee. Waaye opposition bi bu mu taxaw ci ne diw mii kat lépp lu mu indi rek aw ma ci soxla, du ma ko xool, parce que ñun ñëpp askan bi lañ fi toogal. Nañu laayante biir. Wala fi dañuy faral di wax ne werante dagan na file ak dëgg bi feeñ. Bés bu dëgg feeñee, ñu wax ne werante xaraam na. Kon nag dinañu discuter, dinañu échanger, dinañu valoriser xalaat yi nga xam ne ñooy tukkee ci conseil bi yëpp, ba keroog ñuy am benn délibération boo xam ne la ñuy jàpp mooy lii kat mooy li gën ci askan bi. Su ko defee, ñu ngi sant it suñuy collaborateurs yi nga xam ne gënoon nañu jege. Merci à mon directeur de cabinet Abdou Kobar.
Mi ngi nii taxaw.
Ak xale yi nekkoon ci gannaawam yëpp, jeunes yu bari lañ, ñu di ay góor, ñu di ay jigéen, ñoom ñëpp ñu dimbale ñu ci lu baree bari. Madame la première adjointe ñu installé ko sànq di Rabi Cissé, ak suñu deuxième adjoint Malla Thiam, mon ami de tous les jours, waaye aussi suñu jigéen soxna Aminata Ka. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla gunge leen ci seen mission.
Wallaahi.
Nit mënul dara.
Jigéen jàmbaar.
Lii lu Yàlla tuddoon la ne incha Allah bu ñu demee ba 2022 di ngeen ko nekk. Bu leen ci bëre kenn, bu leen ci toroxal kenn, bu leen ci ñàkk kersa kenn, parce que Yàlla ku mu terali da nga war di terlaat. Nit ñi nga am ñu séntu ci yéen, Yàlla leen Yàlla gunge. Ànduñu woon nag ci dina xante, dañoo gungente woon ci di wut, waaye ci dëgg. Kon bu nu Yàlla joxe it, maa ngi séntu ci yéen it fépp fu ma teg sama tànk te muy dëgg, bu kenn ragal, bu kenn yox yox. Waaye bu nu andee loo xam ne wax dëgg Yàlla du dëgg nag, ah, fu mu mën di jóge ci yéen it, jàppale na loola ba ci conseil bi di ci opposé, man maa ciy njëkk opposé wu. Maa ngi sant invité yëpp, population Thiamène Pass yëpp, waaye suma xarit yu baax yi nga xam ne parce que élection yi dugg nañ ci jàmm, génn ci ak jàmm. Yaakaar naa bu ma daan publier sax la may wax ne ñëpp am jàmm ak quel que soit résultat bu mën a am. Li ñu waroon def it, wax naa ko sànq, campagne électorale bi ma mëne, ku mu neex ku am sa vidéo fu la neex génne. Kenn musuma dégg ma wax wax ju ñàkk teggin, musul am, musuma wax ko tudd nit. Yàlla dimbale ma it bi ma amee ndam, gisuma samay adversaire, waaye man taal naa sama oto, ku ci nekk ma dem ba ci sa kër, sant la, gërëm la, encouragé la, ñaanal la Yàlla, te xam ne am na lu mën a ñëw ci suñu kanam. Donc àddina aussi nii rek la dañ doon wut, Yàlla jox na ma. Temps wu élection passé na, nañu jublu ci liggéey, te liggéey boobu rek Muy priorité ci commune bi lan la?
Géey saawu nañu noonu.
Ñun de bi nu Yàlla dimbalee ñu jot ci mairie bi, bokkoon nañ ci ñu njëkk a xalaat ne planification muy doxal lépp ci àdduna, ndax tubaab yi dañuy faral di wax ne chaque fois que vous échouez la planification, vous êtes en train de planifier l'échec. Ci dara da nga ciy am vision, nga bañ a làmbatu, xam ne fii laa bëgg a jëm. Loolu moo tax bi ñu toogee rek ñu dajale suñuy technicien, dajale suñu conseil, Teg lu ñuy tuddee plan de développement communal, moo doon ci 5 at ñu càmbar fi ñu fekk commune bi ak bu 5 at yi jeexee commune bi nan la war a mel. Yàlla dénk ñu it ay compétences mu di juróom-ñeent, waaye lu raw suñuy compétence sax dugg nañ ci, parce que aussi complémentarité la ñu war a jouer aussi benn rôle de complémentarité avec li état di def. Waaye boo jëlee tey ci wàllu santé, wax dëgg Yàlla, am na lu am solo loo xam ne def nañu ko. Ku dem bay tabax logement pour sage-femme, dem ba tabax maternité, dem ba di jël en charge personnel boo xam ne c'est un personnel de santé communautaire, ba ci jàpp naa ne relais yi chaque jour ngeen dégg ñuy témoigner donc suñu diggante ak ñoom.
Jàmbaar la.
Loolu am na lu ñu ci jot a def, matul. Boo jëlee tey éducation, ma joxe ci benn exemple rek, waxu fourniture moom c'est annuel, salle de classe yi ñu tabax, yeneen ak yeneen. Waaye le prix de l'enseignant, ku ne dégg na ne le maire de Thiamène organisé na ko, mu nekk une première dans ce département là, ak yeneen yoo xam ne waxuma ko. Defe naa ne ñi nekk ci secteur bi ñoom ñoo koy wax.
Da ngay jàngale.
Jeunesse, du ma dugg ci historique bi, mais finalu bërki démb bii ñu dugg rek.
Jamono boobu.
Ay récompense baax na, mais infrastructure da koo gën.
Ma nga ne.
On a un terrain clôturé, ñu ne déet, ñu ne dañ ci yokk grille de protection.
Te dana am
Xëy na tey li ci daal li ci des rek mooy tribune.
Te dana am.
Secteur boo mënti jël nag.
Samba kenn di sàcc.
Kon jàpp naa ne góorgóorlu nañ jëm. Jaam dafay am ay pexe.
Waaw, ndax da ngay ànd ak
Yàlla di dogal. Waaye li wér te wóor mooy projection yi ñu defoon ne dañu war a jóge un point A dem ci point B, sañu maa waat ne egsi nañ ci point B. Waaye li wér te wóor mooy su dente ne am na lu manqué, bariwul. Dinañu profité nag ci collaboration conseiller yëpp ak ndimbalu suñu askan yëpp pour consolider les acquis, mooy li nga xam ne dañ ko jotoon a def ci lu baax, ñu téye ko, ñoŋal ko. Su amee loo xam ne nuru woon na kat loo xam ne dafa xaw a yàqu wala gënalut nit ñi, ñu seet nu ñu ko soppee. Waaye lépp lu baax lu ñu doon def, incha Allah dinañu ko jéem a yokk. Yi nga xam ne aussi ay rëq-rëq la woon, ñu jéem ko.